Bii ku ko topp di nga am at yi Mame Marème Seye am 111 ans sans ordonnance, parce que lim leen di wax njariñ la. Man Awoush Kitty mii, man du togg sax ma lekk. Awus barki Seydina Muhammad mook saaga baayam ku lekk seen togg yaa ngi ci heure àttan nañoo togg ba mu egg def ci poson jox la ko nga lekk ko deeyam. Man Awus, man tey mii, man su ma invité woon, barki salaatul fatiha, merci beaucoup. Ku dul tubaarikàlla picc ramatum gu picc ramatoom gu ndaw gee, ah, nga xam ne wàcc ko benn yoon, wàcc ko benn yoon. Xale bi nag cagana nag day toog di live sax mu ne ko viens. Xale bi da koo tëddee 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 ba ndox ba tubaarikàlla dibi ci xola daa yureeku, daa yureeku, daa yureeku. Da koy fekk sax muy live mu ne ko viens, on fait, y a des, y a des, y a des, viens, viens, atteins le live, viens, y a des. Moo tax keroog muñ na ko, muñatu ko muñ mu ne dafa sonn. Xale ñag baa ngi koy bëgg a rey fi mu toll nii, mënatu ko, mënatu ko, àttanatu ko.
Muss man nicht schlafen?
Schau mal, Tüte. Hey, irgendwas, ich hab hier. Hab schon gesehen, oder? Nein, schau mal hier. Ich denke schon. Nicht da? Gut? Okay. Yaa ngi dégg? Man lii mësuma koo gis man ci àdduna. Xanaa xamoo looloo tax muy insister naan jëkkëram la. Du jëkkëram de, nekkaaleem la. Tànn fi kan sama yaay ji, maa ngi lay nuyu. Nekkaaleem la de. Yow waroo xas kenn, tubaarikàlla. Awus di bi, yow waroo xas kenn parce que dangaa nekkaale. Moo tax ba nga xuloowee ka ngay xulool foofu ca Dubaay, dangaa insister, danga koo chantage, insister ko ne ko demal nga insister ci jëkkër ji parce que da nga bëgg ñu xam ne sa jëkkër la. Da ngay duul, kenn takku la, kenn takku la. Waa ji da koo tëddee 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 ba xale bi yureeku. Léegi day nekk sax live, waa ji ne ko éteins le live, éteins le live, on va faire deux coups. Nga gis mu bañ, bàyyi ma waay. Mu ne ko ya dee, yaa dee, yaa dee. Keroog mën na koo muñ, mënatu ko, mu daggal ko ndeyu saaga ndax dafa sonn. Ndax boo bëggee lu yomb, boo tukkee amoo kër goo xam ne contrat de bail la, sa tur la nekk, jéemoo wuti liggéey, lekkal sa bopp sa naan. Xanaa xamoo di bi mënoon ngaa dem kër naar yi Dubaay nii, naar yi dañuy jël de, nga dem kër naar yi wuti liggéey, tubaarikàlla, wala nga téyel leen seen doom yi, raxas ndab, fomp ay moquette, moo gën lii nga nekkee. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, dama laa yërëm parce que li nga nekkee nii dafa métti. Xale bu góor bi tëddee na laa tëddee ba nga sonn. Xale bu góor bi mënatu koo muñ sax. Léegi booy live sax du la mayetu la sax temps boo live. Booy live danaan la kaay ñëwal, kaa ñu def. Ñëpp ñëpp dañuy comprendre, xam ne kii tubaarikàlla dalaa bëgg a def yëfu saay-saay. Fan yi yëpp heure booy live mu ne la kaa ñu def yëfu saay-saay, heure booy live mu ne la kaa ñu def yëfu saay-saay. Moo tax barki démb daggal nga ko saaga ndey ndax dangaa sonn te amoo foo daw jëm. Moo tax mënal sa bopp neex, moo tax mënal sa bopp neex, amoo foo jëm, amoo foo jëm. Moo la héberger, loger, nourrir. Moo tax tëdde na laa tëddee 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 ba sa ndong li ruus. Dangaa jàpp ne dangaa jekk jekko de, dangaa yureeku. Xam nga sotteeku, da nga sotteeku, sa weeni sotteeku. Man mii sax je suis dans les trentaines, mais xoola, man maa la gën a cekkatiku, man maa la gën a frais, man maa la gën a frais. Daa kay man sama yaram wi boo ko xoolee xam ne man kenn pamte pamtew ma. Xale bi tubaarikàlla nu nekk les positions de l'heure de ça lu ne dangaa froissé sax, taloo sax defaru fu ñu fekk sa kanam gi yaa ngi sonn parce que c'est des positions de l'heure. Koo mën a xas ciim eh billaahi wallaahi, man dama lay xool sax sama xel mi di teey vraiment. Wax dëgg Yàlla, fii moom waroo fee xas kenn ndax nit ñi ñu ngi ànd ak seen ngor toog. Yow rek yaa fi toog ci live, xale bu góor bi ne la kaay ñu def yëfu saay-saay. Ich komm gleich. Schau mal. Waa léegi nag bu fekkee tubaarikàlla sa ndey Njaay Mbay daa yaatu, Ñu pamti pamtee la ba fi mu toll. Yow yaa am problème mu femme fontaine ak ay xatalaate. Ñun fii ñun tubaarikàlla yaatu wuñu, sëy nañ ba am ay doom, waaye tubaarikàlla fowuñu nag. Sa yooyu ngay jaay jox ko sa nawle yi nga xam ne dañoo fowo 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 ba fi mu toll nii. Boo ubbee man ak lukaaw ak sama doom ñun ñëpp xaj nañ ci biir. Nekkul ne xale yëpp a fo de, am na xale yoo xam ne fowuñu de, ñu ngi toog tubaarikàlla seen nday njaay mbay seere, ñu toog kenn pamti pamtewu leen. Kon nag demal nga xooli sa nawle yi nga xam ne dañ leen a pamti pamte ba fi mu toll nii tubaarikàlla, ñoom ñoo soxla sayu ñaf ndeyam yooyu ngay jaay naan fanton femme fontaine nag ak kole seere. Ñun ñu ngi nëpp toog di xaar góor gu ko jar. Waaye yow objet sexuel moom la la waa ji def. Man dama billaay keroog dama koo yërëm sax billaahi. Bi muy saaga waa ji, saaga bi ci biir xol bi la ko di tibbe, mu leer la ne kii sonn na mais amul fu mu jëm ndax mënalul boppam. Waaw, nga oyof sër, ma ne ko Dibi nga oyof sër, nga yor ay tànku crevette, une deux trois rek nga aj say tànk, demal nga wuti liggéey. Dubaay gee nga nekk, demal nga jaay jàllaa bi wala nga dem ci kër naar yi. Vie bi ngay entame ne nii amoo ko ndax yoroo sa bopp. Demal nga wuti kër comme sa moroom yi, wala nga dem ci kër naar yi tubaarikàlla nga def liggéeyu bon. Y a pas de son métier. Nit da nga am personnalité. Nit boo amul dangay dem nga wuti. Mais lii ngay def, waa ji héberger la di la tëdd guddeeg bëccëg suba ngoon, ba léegi sax amatoo sax temps live. Ci live bi la lay fekk naan la viens on fait, viens on fait. Keroog rek tubaarikàlla sa caméra bi daa juum tàkk, waa ji jël loxo bi dugal ko yow ci sa ween yi. Yaa ngi dégg? Baa ngi tàkk nga naan ma ne xoola doomu sarab nday. Keroog caméra bi dafa tàkk, waa ji jël loxo bi dugal ko ci ween di ko palper. Barke sëñ Tuubaa Mbàkke, am na paas bu ko dagg de. Waa ji jël yëf yi dugal ko ci kii bi, loxo yi dugal ko ci ween yi di ko palper. Kayta bambara naan ko defal attention sa caméra bi, defal attention, defal attention. Ah, ba amaale ko ci siif naan ko yow it sonal nga ko, yow it guddeeg bëccëg suba ngoon. Waaw, yaa ngi dégg jéego bay bu gon bi di cogg naan te du soxnaam la. Ma ne ko soxnaay lan? Ban soxna? Kii fan lañ ko takkee? Ban jàkka lañ ko takkee? Ay mbokkam a ngi Malika, benn paa ñaan siwul, kenn xamul fan lañ ko takkee. Ah, yow waroo xas kenn Dibi, ñëpp la tane. Moo tax nag doo jóg ci umu, parce que nekkaale baaxul. Xale booy nekkaale ni say porte day tëju, sa wërsëg romboon na fii, mais ci sobe si nga nekk nii di ci yendu, di ci fanaan, di ci xëy, moo tëj sa buntu wërsëg. Gisoo heure boo xëyee di gën a dellu ginnaaw, heure boo xëyee di gën a dellu ginnaaw. Waaw, dama lay jox ay conseil. Gis nga ñag yi dañ lay utiliser, buñ paree dañuy sànni sa ndey ca xaj. Yow waa ji xam nga ne bu lay takk du la takk. Waa ji julaa la, waa ji julaa la. Wala yow xamoo julaay? Julaay presque ay guinéen lañ. Boo demee tubaarikàlla ñoo ngi ko dencal Jamila ca dëkk ba. Boo demee dencal nañ ko Faatu Konte ca dëkk ba, takkal ko moso bu weex di xaar tubaarikàlla Faatu Konte am 14 ans rek ñu ne ko kaay may nañ lu ko. Wala yow xamoo julaay? Xanaa xamoo julaa? Julaa kàmb gaa ngi nii, ndox maa ngi nii, ndox mi du romb kàmb. Xam nga ne sa ween yi tubaarikàlla laa wax di bale mbedd mi. Ah, julaay presque ay guinéen lañ. Aha, ay guinéen lañ da pare, ba pare dañoo jullite. Day taxawàlloog yow nii rek, bu heure takku jotee am na kuñ ko dencal. Fanta, Fanta nga ca dëkk ba di ko xaar, Jamila nga ca dëkk ba di ko xaar. Takkal nañ ko moso bu xonk, da koy takk muy xale bu ndaw am 14 ans, 15 ans. Waaw kay, bu fekkee xamoo julaay, man xam naa julaay bu baax a baax a baax. Ngay nax sa bopp noonu, ngay nax sa bopp. Demal balaa trop tard, jéemal ci waa ji nga wut fond, nga dem jënd ay jàllaabe, nga def comme sa moroom yi di jaay. Moo gën ci duul yi nga nekk ak fen yi nga nekk. Médecin conscient bi wax na la dëgg. Sa geresu gaynde yi ngay jaay, amul benn docteur boo xam ne certifié na ko, baaxul, day joxe infection, day joxe cancer. Xanaa yow booy tëddante sax nga tëddante sax nag ci góor goo xam ne sax nag jar na ko. Bu der yàqoo aajo faju. Yow kenn dugalu la ci pavillon Dibi, kenn dugalu la ci kër Dibi, ci benn chambre rek dañ la ñuuxu.
Bañ nga ko ba booy teg sax caméra dangay lal benn borode, mu leer la ne yow tubaarikàlla yow ci fauteuil bi nga war a teg téléphone bi nii rek. Mu leer la ne rek ci fauteuil bi nga war a teg. Bërki démb am nga loo doon wan sa téléphone bi, benn sëru borode nga lal. Mu leer la ne fauteuil bi bu jagoon noonu doo lal sëru borode, wala ci endroit bi nga nekkoon bu chigoon noonu doo lal. Man tey bu may wane dara soxlawu maa lal dara, parce que tubaarikàlla fauteuil bu ne mut laa am. Waa kon yow waroo xas kenn. Médecin conscience boobu ngay xas naan ko tukki, médecin conscience bi li mu am moom moo ëpp tukki, muy xam-xam. Xam-xam bii nii mu am te xam-xamam bi mën na koo yóbbu fu ne. Yow mayal nit ñi tukki, tukki xeewi na di nit ñi dañuy ñëw naan café wiññeeku ñëw. Ñun ñii rek toog nga xam ne bloqué wu yor njaboot, ñun ñoo toog, waaye ñi mat ñëpp tooguñu Europe bii, dañuy ñëw naan si café, lijjanti seeni soxla, bu ñu paree ñibbi. Baal nit ñi naan tukki. Yow moomu yow yaa tukkiwul, yow sa moroom yëpp gisoo kenn ku toog Dubaay. Dubaay nit ñi dañ fay ñëw naan café, jënd bagage dem. Yow da nga foog ne yow dangaa nekk yow ci dëkk bu tane comme médecin conscience. Médecin conscience li mu am moo ëpp. Am na xam-xam, am na savoir de vivre, am na éducation, te jàng na, te yor na ay diplôme am. Kooku yow namul tukki, namul tukki. Nga toj sa cottu ndey toog Dubaay googu. Sénégal doo fa teg sa tànk. Boo fa tegee sa tànk dañ la ko photo envoyé la ko message. Sa vie metti, nga frustré wu, nga am lu la naqari, nga doon xale bu ndaw, sa moroom yépp di teg preuve, tegoo benn preuve. Woote milliardaire bañ la waaw, nga ñëw ne dangay jaay geresu gaynde. Nga mën a duul ci xale. Yow mën ngaa fexe yow ba sippoo yii nga bëgg koo valoriser, loolu mënta nekk, c'est impossible. Duggul benn laboratoire, amul benn médecin boo xamante ne certifié na ko wala nee na lii baax na, kayit gi doo ko fi génne ci àdduna. Kon doo xool sa intérêt bopp bay sànq nit ñi. Dañuy sensibiliser ba mu neex. Kenn jëndul sarab ndeyam fii. Ku am infection, demal nga xooli sa Frauenarzt, demal gynéco lañ koy wax. Dee leen dem ci gynéco yi parce que kanam nekkul ay fo. Cancer yi bari na, cancer yi bari na, infection yi bari na. Bàyyi leen yii ñu leen di jaay ci mbedd mi. Duulkat bii bu kenn jënd ay yëfam parce que dafa capable te dafa bon, dafa capable te dafa bon. Barki Seydina Muhammad, attan naa jël eau de javel grain bii daal di lakk soble ba mu xëm, mu jaxase ko ak moom. Su paree daal ci def toq lemam, su paree laal ci tuuti acide, daal di koy jaxase jaay leen ko. Nga def ko sa ndey njaay mbay nag, dëkk ba yëngu. Bonam romb na foofu, maanaam ci sénégalais yi, parce que nawloowul sénégalais yi. Je vous prévenir, yàquma business am nag. Bu ne ma kenn dangaa soxor, parce que fii ñi fiy jaay lu baax kenn yàqul seen business, mais lii muy jaay c'est très dangereux. Wala mu indi leen papier boo xam ne dafa jaar labo, am médecin yoo xamante ne dañ koo reconnaître, bind ne kii lii muy jaay baax na. Tubaab xamul waxi neen, ay kayit la xam. Fibaron bi bari na. Ate parce que médecin bi, non, man nekkul question que li ma jote ak moom la de, parce que man yàgg naa sensibiliser, mais médecin bi lii nii laa wax mu wax, nit munu faa teggi daal di fay teg dara. Ku fa teggi teg fa dara da nga naafiq, parce que li mu wax nii, barki Seydina Muhammad, dëgg gu wér péng la wax. Te lii muy wax ñun la bëggal jàmm ak salaam. Duulkat bi day tontu parce que xolam moo tàng ba jeex, xam na ne li muy jaay gat baaxu ci. Kan si spisan laay sa luka. Mais tamit mbaamu àll duulkat bi may wax muy duulal médecin bi naan ko sa mag bu jigéen dafa ñëw bëgg a jënd, jaayuma ko. Mag bu kii ba ne ko tontu na ko, médecin bi ne ko man aw ma mag bu jigéen, aw ma raq bu jigéen, sama yaay ay góor rek la am. Te noonu nag la ñemee gàcce, mu defaat beneen vidéo naan dafay rectifié wu. Yow déjà médecin bi moo la ëpp respect, yedd na la te saagawu la, mais yow amoo benn argument, ay saaga rek nga am, ay nangam tànday, ay dëgg nday, parce que amoo argument. Mais kee dafa am classe, médecin conscience, elle a trop de classe. Il t'a répondu avec une manière de classe, saagawu la, dépassé wu la. Loolu la ñuy wax éducation de base. Sa xol bi dagg ba jeex, amatoo argument, ngay saaga.
Saaga moom koo gis mu koy def rek ñàkk argument la. Kii intellectuel au niveau la, dafa wax ak yow ci bopp. Nga ñeme gàcca mu duulloo la nga naan ko en tout cas daal ki ñëw sa famille la. Yow xalaat nga ne famille médecin bii bu doon dem bay jënd ay safal dina bàyyi ñëpp di ñëw di contacter sa geresu gaynde yee lamb xale yi kenn validé wul. Barki sëñ Fallou jaayul dara, jaayul, kenn jëndul, kenn jëndul, kenn jëndul. Ok, kon nag médecin conscience, ñun ñu ngi lay encourager di la wax ne la merci beaucoup, fi nga ko teg foofu la rek. Xale yi jigéen ñee war a génn ci jënd ay safal ak ay nangam sàngam ak génn ci débat boobu, parce que li ngay def dafay sensibiliser. May wax mu naan 250 000. Xam nga lan moo tax muy jaay 250 000? Moom daa foog ne influenceuse da dafa nekk comme ay ñoom Rita Ora ak ay ñoom yaa awa, moom foofu la teg boppam de. Xam naa mu foog ne bu rëkkee 250 000 xale yi dañ koy wuyu. Yow xale yi mënuñu sax ci yow 5000. May wax mu naan 250 000. Xam nga 250 000 ñaata la? 250 000, 50,000, xaaju 500 000. Ah, Awa Maada Seck cey Awa Skiti, kan mooy jël 50,000 naan yow mu ngi la koy jox, naan la pour yow nga jaay ko safal te tubaari kàlla nga war a mën a yor sa 10 000 francs CFA rek, sa 10 000. Bu dee Europe la fii 16 euros boo ko yoree nga dem Rossmann gii nga jënd ci yoo xamante ne boo indisposé ba pare da nga koy dugal sa kanam mu ànd ak bactérie yeeg yépp daa di wàcc. Dama ne la 16 euros laa la wax nii de. Gel intime yi 2 euros 50 lay jar. Am na gel intime Nivea bi rek boo ko raxasoo xasan sax boo ko amoon barki Seydina Muhammad dafay arrêté ci saa si. Am na gel intime yoo xam ne seen sensitive la, mu ngi jaay ci bitigu Bioladen yi. Yooyu 5 euros lay jar, xaw ma 6 euros. Yooyu boo ko raxasoo nii rek après da ngay gis même boo amoon xasan nii sax da ngay gis après bactérie yëpp, après bactérie yëpp day deñ. Yow duulkat bi nga toog naan 50,000, kan moo lay jox yow 50,000? Est-ce que yow wér nga? Est-ce que yow ça va? Naan 250 000. Mais yow tu es malade hein? Am fit ba bëgg a dee. Dangaa foog ne boo nee 250 000 sama fans yi dañuy jënd. May wax mu naan collé serré. Fii xale yi dañoo collé serré de. Xale yi. Laay sa yes. Hey mama laay sa yes. Xaaral ma jóg sax nag, xaaral ma ñëw fay live bi ngeen ñëw tëdd léegi ndax da ngeen di maam. May ma nii tuuti. Ban heure jot nii? Fi woye 20 Uhr oder?
20 Uhr 53.
15.
53.
53, fast 21 Uhr. Okay. Presque 21 heures. 21 heures pile, di waa 18 heures. 21 heures pile ma coupé live bi 7 minutes. Non, kaay leen rek ñu waxante dëgg. Yéen est-ce que am ngeen confiance? Fi mu toll nii li may wax nii arrangé wu ko de, su génnee ay saaga nday lay def di ridiculiser boppam. Mais man duma la saaga. Dama kontaan ci médecin conscience bi, dama kontaan ci moom, dama kontaan ci moom parce que lim la wax dëgg bu wér péng la. May wax nga naan dem leen ngeen wuti kayit. Yow yéen kayit, yow sa ñag bee bu la jàppee fu nekk mu wéer la fa. Sa ñag bi bu la jàppee chaque jour waaw waaw waa yéen Marème mi kan la? Ah Marème da yow fan yi moom yaa ngi may teral. Ma sax di live mu naan la yaa dee, yaa dee, yaa dee, viens on fait, on fait. Yaa ngi dégg ñëpp di ko dégg. Xale bu ndaw tubaarikàlla amagoo 30 ans, mënoo muñ góor, xale bu ndaw jàpp la nii di la tëddee, di la tëddee. Ñag bi da koo tëddee, tëddee na ko yow ba xale bi yow dafa yureeku, xale bi daa mel ni ku ñu sotti. Barki Seydina mu xam yéen a ngi naan jongama, xamoo leen xale bu tas. Xale bi dafa tas, daa mel ni ku ñu sotti.
Xanaa gisoo dënn bi ni mu wàccee nii, dënn bi nii, ah, dënn bi xoolal, dane yuréet, daa sotteeku. Xamoo leen jigéen, xamoo leen nit. Habillage kese la. Dilaan barki Seydina Muhammad noppalu ko guddi, Dilaan noppalu ko bëccëg. Dilaan mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Léegi de bërki démb daggal na ko saaga ndey, nee na ko nangam taanal sa ndey waay, parce que dafa sonn, dafa sonn. Xam naa nag loolu moom moo ko inspiré pour muy jaay ay collé serré, waaye dama lay wax ne la fii kenn kolew fi serré fi. Yow moom yow yaa yebbeeku, yow moom yow yaa mel ni teen, yow moom lañ xëccee nu ne les positions de l'heure. Waaw, mais fii xale yi tubaarikàlla macha Allah, bu dee ñun ñi sëy ba tas sax ñun ñoo kepp, waxatuma laa xale bu ndaw 30 ans amagoo ko, nga war a réserver. Yow kii nga nekkal xamoo ndax dina la takk, xamoo ndax du la takk. Yow kii xamoo ndax dina la takk, xamoo ndax du la takk. Ah, yow da ngaa xam ëllëg ndax kii laaw dina nekk sa jëkkër. Ëllëg laa wax, mën naa bañ a nekk sa jëkkër. Pertement buy am laa wax, yow yaay perte di. Génnal ci li nga nekk, wàññil tëddalante bi, xale nga, wàññil tëddalante bi, tëddalante nga ba sa ndong li ruus. Taaye sa xawoon ngaa cekkati ko, mais jamono ji kenn xamul looy nirool, yaa ngi sotteeku froissé bee, da nga froissé, sa kanam gi dem, ay bët rek nga dese, sa dënd bi ndeysaan dafa dajjeeku, daa mel ni kees rek wàcc. Non, non, dama lay jox ay conseil en tant que grande sœur, parce que sexe bu bari baaxul. Waaw, demal nga takk sa ndigg, nga liggéey, nga concentré wu ci sa bopp, nga nekk ci leneen te nga génn ci li nga nekk. Waaw, parce que kii dala jàppe objet sexuel, parce que bërki dem bi nga toogee ci live bi nii, mu jël tubaarikàlla rek loxoom bi daal di koy dugal sa ween yi nii, nga tëdd nii ci kawam, caméra bi sàcc génn. Ouzin naan la ah, caméra baa ngi feeñ, caméra baa ngi feeñ, nga naan kii damaa sonal waay, nga naan kii nii damaa sonal.
Ich hab immer so gemacht.
Bërki démb fekkaat na la ci live ne la ñëwal kaa ñu def yëfu saay-saay, nga ne ko tipp, nga daggal ko saaga ndey, parce que sonn nga, sonn nga, waaye mënoo daw, ma petite sœur, parce que boo dawee amoo foo jëm, da nga bëgg lu yomb, tàmmaloo mënal sa bopp. Demal nga wuti liggéey balaa gën a wees. Bu fekkee amoo départ, demal ci kër naar yi, naar yi dañuy jël jànq. Boo xëyee nga toggal leen couscous, menaasal leen, fompal leen, yóbbu seen doomi école. Chaque fin du mois di nga am 2000 dirham wala 3000 dirham. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, moo gën lii nga nekke, moo gën li nga nekke de. Bu boobaa ku la yor nga yor sa bopp, ku la yorul nga yor sa bopp. Macha Allah, nga jël sa benn chambre, chaque fin du mois nga di ko fay. Bu ko defee Yàlla dina la dimbali nga nekk ci lu neex Yàlla, parce que ci lii nga nekk nii mooy Yàlla la, te mooy Yàlla day delloo nit ginnaaw. Non, non, mooy Yàlla day delloo nit ginnaaw de, ci xale bu ndaw. Mooy Yàlla baaxul, dalay delloo ginnaaw. Loo wërsëg boo am, barki Seydina Muhammad, day dem. Loo yaakaar mu tas. Moo tax sa moroom yépp raw lañ. Yaa ngi nii fa nga nekkoon nga nekk ba tey. Yaa ngi nii dangaa gën a dellu ginnaaw. Ñun taaye sax gëmoon nañ sax sa milliards yi, mais xoolal suñu borom ni mu la weeree nii, sa sag ba nga amoon sax sàggeeku na. Génnal ci li nga nekk te nga wuti liggéey, wala nga dem jéem a jënd jàllaabe yooyu. Yaa ngi ci TikTok bi, am nga sa benn popularité, defal sa vente en gros. Babeloo, maa ngi lay nuyu. Taala sa live ne leen bu ngeen bëggee jàllaabe yi, nga koy jox ay GP ñu la koy yóbbul Sénégal. Man conseil man laa lay jox. Mais vie wu milliardaire bii nga incarné te yoroo dafa metti. Ñag yi nga topp ñu def la objet sexuel, jàppale di la tëdde, te yow sax ñag yi buñ la dul partagé, man dina ma jaaxal. Yaa
59.
Super. Donc yaa ngi dégg, te ñag yi nga nekkal buñ la dul partagé, man dina ma jaaxal, parce que yow doo nekk ak waa ji seul. Chaque jour dina am deux personnes, trois personnes. Laay sa yes, barke alxuraanu karim, chaque jour ma ñaaw njot. Ah, taal na. Waaw kay, lii laa bëggoon mu taal. Fan yi daa gëj a génn. Merci beaucoup. Parce que day ñëw cuq ba ci yàgg mu bëgg a dem ci gém bi noonu. Fan yëpp gisuma ko mu taal te dafa war a génn. Bu fekkee ñag yi duñ ko partagé, man jaaxal na ma trop, parce que waa ji du nekk moom rek.
Chaque jour ay deux personnes, trois personnes lay nekkal ba keroog muy sotti, parce que ay doomu xaraam lañ. Bu ñu amee jigéenu étranger nii, dañ lay bëgg a partager. Waa, te xale bu ndaw nga. Waa, te xale bu ndaw nga. Bu fekkee moom man duñ ko partager, man dina ma jaaxal trop. Xale bi li muy dund nii ba.
Wie schwer.
Waaw.
Was ist da alles?
Ah, tubaari kàlla. Ah, poset bi kat xaalis a ci ne, dëgg la. Das ist Geld.
Was? Wie schwer, warte.
Ah, Das ist Geld. Weil Weil Mama arbeitet jeden Tag ohne Ende.
Das ist alles. Mama, guck mal. Das ist so wenig drin und das ist alles.
Seen yaay nag dafa bari jom. Fall Malick Fatim ñaq tedd rek laay dunde, dundew ma benn xaalisu xale bu góor.
Kann nicht sein, guck. Da ist so wenig Drin und
Kannst du jetzt zumachen. Suumaaxen suuf tëjal.
Wenn man so.
Waaw.